Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Suma mbokk yi nga xam ne yéen ñu siiw ci sunu seen YouTube PMG TV ak sunu page TikTok, ñu ngi leen di kenn ku ne ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di ñaan sunu nuyoo bi yàlla na la fekk ci jàmm. Maa leen di indiwaatal beneen astuce bu am njariñ. Tey astuce laa leen indil, mélange boo xamante ne ku ne mën na koo jëfandikoo. Waaw, mélange bu saf sap boo xamante ne lii di cat ak làmmiñ ak liggéey ak yooyu noonu da koy dindi, da ci ngelaw ak yu xeetoo yooyu. Koo xamante ne surtout maa nga xam nit ñi cat moo leen gën a sonal, bañ na ku ñu wax naan dañ laa diggee fekk cat moo la sonal. Tey nag ma leen wax leen ci lu am solo ngeen di ko jëfandikoo incha allah. Bon ko dee jëfandikoo rek ni ma leen ko waxee, bu soobee Yàlla di ngeen tàqandikook façon xeetu feebar yooyu yëpp. Waaw, parce que yooyu ku mu topp rek da ngay am blocage, da ngay am jafe-jafe ci sa wàllu dund, da ngay am gàllankoor, loo dugg mu të, loo dox du sotti. Waaw, doo am lu la neex ci nit ñi, da ngay dëkk ci ay déception rekk ngay nekk. Kon jëfandi bu nekkee nag da nga bëgg a deñ tàqalikook loolu, kon maa ngi lay ñaan nga jëfandikoo lii ma lay wax nii, te nga gëm ko te nga wóolu ko. Bu ko defee incha allahu rabbi di nga ci am ay njariñ. Lii nag li ma leen di wan nii yépp benn bu ne xam ngeen ko. Lii ma leen di wan nii, lii limon la, limon la ci wàllu faj, dafa baax ci wàllu cat. Limon bi dafa am njariñ ci, waxuma la nekkul ci lekk rek, ñun ci lekk rek lañ ko gën a xam, waaye dafay faj wàllu cat. Limon bi ngay jël nga xar ko. Lii nag da ngay wut sa benn ndox lu tolloog 1 litre wala lu tolloog 2 litres ndox. 2 litres ndox baax na ba 3 litres ba ci am baax na. 1 litre ba 3 litres, 2 ba 3 ba ci am baax na. Nga jël benn limon bi nga xar ko, danga koy xar ci digg bi. Boo ko xaree nga xar ko, nga def ko ci ndox mi. Lii nii laurier la, def naa ne xam ngeen ko. Laurier lu am solo la, dañ koy def ci lekk, jigéen ñi moom la ñuy toggee, loolu rek lañ ci xam. Mais laurier bi dafa bari ay njariñ. Boo leen demee, defoon naa ci benn émission ci wàllu ci sama chaîne bi, di ci wax ci laurier, ci njariñ yi muy def ci wàllu cat ak làmmiñ, ni mu koy dindee, ak ñi nga xam ne dañuy faral di am ay crampe, nga di ko jëfandikoo di ko naan, yooyu yëpp sa yaram bi da koy dindi. Laurier bi ku ne xam na ne dafa baax ci rab, dafa baax seytaan, ñu bari dañ koy digle nga di ko suuroog yooyu noonu. Nga jël benn bi rek nga taal ko sa néeg muy xeeñ, day dàq bépp nuisible bu fa nekkoon incha allah rabbi. Lii ma leen di wan ni lii laaj la. Waaw, laaj, xam ngeen laaj lu am solo, lu am njariñ. Laaj ak ni tamit baax na lool. Ku ne xam na ne laaj dafa baax ci affaire seytaane. Waaw, dafa baax ci nit boo ko dee lekk ak boo ko dee jëfandikoo. Lii laaj la, da ngay am, boo amee ñetti doomu laaj rek baax na. Laurier bi gis nga, boo amee loo ci am baax na. Waaw, na saf rek, amul limite. Waaw, laaj bi boo jëmee jënd benn mbuusu juróom bu baax ci bitig bi wala mbuusu 10 dërëm nga am ko. Waaw, nga jël ko def ko ni, nga def ko tamit ci ndox mi, nga def ko ci biir. Waaw, parce que laaj day dindi ay cat, day dindi kii nu mu tëddee seytaane. Moom laaj, même bu la seytaan sonalee nii sax, boo ko jëlee lekk ko da ngay gis ni muy bàyyee. Boo ko dëbbee diwal ko sa yaram da ngay gis ni muy deñee. Boo ko xale bu yaramam de tàng nga takkal ko, daf koy dindi tàngaru yaram boobu, day dindi. Bu ko sa seytaane jàppee da koy bàyyi. Boo ko dëbbee diwal ko ko ci yaramam tamit noonu la koy def. Waaw, mais am na beneen bu am solo. Lii xam ngeen ko, lii xorom polle la, xorom polle. Waaw, des clous de girofle qu'on appelle des clous de girofle, pour ñi nga xam ne xamuñu ko. Xorom polle, xorom polle bi nag danga ci wut lu tolloog 14 xorom doom, Nga wut ko ci xorompole, nga tëmbal ko ci biir càngaay bi, dégg nga. Kii nag ngay baxal ba mu bax, ba bax ba ñor, ba nga xam ne vapeur bi génn na, nga wàcce ko, teg ko ci suuf. Boo ko tiimee, nga tiim ko, nga suuru ko ba mu dugg la, nga bàyyi ba sa yaram ñeme ko, nga di ko sangoo. Lépp lu nekk sa yaram ci wàllu cat, ay ngelaw, nga bàyyi. Lii xobu ñàmbi la tamit, lii xobu ñàmbi la, mos naa leen cee wax benn tamit njariñam. Moom xobu ñàmbi, li muy jariñ dafa baax ci ay liggéey ak cat ak làmmiñ. Lii xobu ñàmbi la, nga def ko ci ba loo ci am rek, nga boole ko ci baxalaale ko. Boo ko amul it, mën nga koo jëfandikoo noonu moom tamit. Parfois mu am ñoo xam te xobu ñàmbi da leen di jafe, ñi dëkk ay Dakar ak yooyu, mais ñi dëkk ci àll bi moom lii du leen jafe quoi, wala ñu nekk ci tool yi. Waaw, boo ko amee baax na, nga def ko ci tamit xobu ñàmbi bi. Boo amee ñetti xob rek baax na, nga def ko ci biir. Nga lii na nga moom ngay baxal ba mu bax, nga di bàyyi, nga suur ci, nga bàyyi ba ñeme ko, nga di ko sangoo. Bu soobee Yàlla, lépp nekk ci yow ci wàllu cat, liggéey, làmmiñ, bu soobee Yàlla nga di ko sangoo, dina deñ ba set wicc. Bu fekkee cat dafa la topp ba sonal la, ba sonal la, ba jaaxal la, te xam waaw cat bu dëgër bopp, dangay mën nga wut puso. Puso loolu dama la ko ci dolli. Nga wut puso, nga xool say at ñaata la. Boo amee 30 at, nga def 30 puso. Boo amee 35, boo amee 25, nga def 25 puso, nga dugal ko ci biir, ba xalaale ko ba mu bax, di ko sangoo ba mu mot 3 fan ba 7 fan. Bu soobee Yàlla, nga jël puso yi daal koy suul. Incha Allah, lu nekkoon sa yaram dina deñ. Kon mbokk yi, loolu laa leen indiloon tey. Kon bu ko defee, ngeen jël ko, ngeen partagé ko, jox ko seeni moroom, te ngeen abonné ci seen bi. Loolu rek lañ leen di ñaan, ngeen abonné te di bës j'aime, di like vidéo yi, di ko partagé ci groupe yi. Ku jël jox sa morom, parce que li njariñ la. Yow mi ko jëfandikoo, bu ko denc, jox ko keneen. Te boo ko partagé, nga abonné, bu beneen yoon, bu beneen vidéo ñëwee, di nga ko mën a jot. Bu soobee Yàlla, dee leen seetaan vidéo yi te di ko jëfandikoo, parce que dañ koo def rek ngir dimbali leen. Waaw, incha Allah rabbi. Ndax lii mën nga demoon ci sëriñ mu defal la ko, te danga koy fay xaalis. Waaw, parce que ku ñëwoon ci man it ne ma defal ma ko, danga may fay. Kon buñ la ko baaxee noonu, kon demal nga def ko, bu ko sàgganee sax. Amuñu jot di def noonu rek, dañ koy def ngir ki ci war a jariñu mu jariñu ci, ngir dimbali ci ki nga xam ne mën na am dafa loru te jotewul fa mu war a jotee pour dimbali boppam. Kon yal na Yàlla defal jàmm, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba beneen yoon ak jàmm. Yal na Yàlla def ci poche yi dara. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.